Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba tey ni ñu leen ko waxee woon rek, ñoo ngi fii ci jumaay Touba ji ci ndigal li nga xam ne Serigne Mountakha Mbacké jox na ko ki nga xam ne mooy Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou, muy bis bi nga xam ne bisub xasida la ko woote comme ni mu ko amalee woon daaw ci benn fanu Muharram. Ren nag mu war a doon altine 25 ci weer wi nga xam ne mooy weeru tabaski, waaye tamit di weeru juillet ci atum 2022 bi. Ba tey ni ngeen ko waxee rek, bis bi yu néew moo ci des, ay waxtu yu néew a néew moo ci des, ndax ñi ngi tey ci dimanche gi. Gis ngeen ci bërëb bi nga xam ne fi la ñu nekk, ginnaaw bi nga xamee ne keroog door nañ liggéey bi nga xam ne mooy liggéey yu baas bi. Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou ñëw fi nemmeeku liggéey bi fi mu toll, waaye tamit boobu ba léegi mbokki taalibe yi nekk ci aku njàmbaar, waaye nekk ci tamit ak bëgg ak pëstéef gi nga xam ne moom lañ ko laytaayee lépp, génn yéene gi ak benn pas-pas bi di mooy naka lañ mën a def ba Cheikh Mouhamadul Mountakha am li nga xam ne moom la bëgg. Loolu nag ci njiital Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, jàmbaari Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou, ànd koog taalibe yi boobu ba léegi ñu nekk ci. Xam ngeen ne fii ci Touba lu ñu weesu 3 fan a ngi ni boobu ba léegi saa bu mu xëyee asamaan si di sebbi di taw, comme ni ko Serigne bi doon ñaanee, ñu ñaan ko suñu borom muy ndoxum barke, di ndox moo xam ne tamit nawet bu nangu lay doon. Ñuy ñaan bu baax a baax a baax moo ndaale ay tawfeex. Gis ngeen mbokk taalibe yi, loolu taxul ñu tàyyi, taxul ñu yokkat. Booba tey ñu ngi nekk ci li nga xam ne moom mooy liggéey bi guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Gis ngeen bi ñu xëyee fii tey ci dimanche gi ba nëga ni ci fajar ba léegi fii ci Touba mi ngi taw, waaye mbokki taalibe bi yëpp am ci pas-pas bu dëgër bi mooy sëriñ bi day am li mu bëgg. Moo tax booba ba léegi nga gis leen ñu nekk ci taw bi, waaye nekk ci li nga xam ne mooy taxawal baas yi ngir lépp rek bëgg lépp yéwén, lépp taaru. Noonu ngeen ko gisee boobu ba léegi ci sunuy image, mbokk taalibe yi di def yitte ju ci nekk ngir sëriñ bi mën a am li nga xam ne moom la bëgg. Loolu nag mooy li nga xam ne rotagu na fii nga xam ne fi lañ nekk tey ci jumaa ji, comme niñ leen ko waxee woon keroog. Fii ñu taxaw tey, ñu ngi ci taxaw ci penk bi, ci kanamu barabu Cheikh Abdoul Fadal, ci diggante bi ak barabu Serigne Saliou, barabu Cheikh Abdoul Mourtada féete noonu. Foofu mooy bërëb bi nga xam ne waajal nañ ko ngir Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou fi la war a féetee dundal bis bi. Ginnaaw boo xamee ne suba ci altine gi julli nañ fajar ba noppi, suñ sëlmalee rek ci la liggéey bi daal di tàmbali ci teewaayu Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou. Kuréel yi di jàng, rajaskat yi di jàng, waaye duruskat yi tamit di jàng ba keroog waxtu wi nga xam ne moom la ko Serigne Mountakha joxe ndigal ngir ñu ñaan ci ñu yegg ca. Kon mbokk yi, li ñu ciy wax rek mooy kenn ku ci nekk dañuy xam ne dawaamu shukri la Serigne bi woote woon, ndax dafa ñaanoon suñu borom ne ko defal nga ma sama dund gépp, wa umri ilal jinaana aydu, sama dund gépp bés bu ci nekk ab feet lay doon. Waaye tamit woote waat ak sant. Sant gi nag nga xam ne Serigne Touba dafa wax ne wajjahtu kulliya bi hamdin wa sukur ila waliyil muminina wa sakur, jëmale naa sama lépp, sama yitte ci sant suñu borom subhanahu wa taala. Bu nee na Serigne Mountakha daa woote waat, ñu delluwaat ci sunu borom, waaye delluwaat ci li nga xam ne mooy njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye delluwaat ci sant Serigne bi. Kon loola day mel ne war na taalibe bu ci nekk ci yitte ju ci nekk mu def ko ba Serigne bi am ni mu bëggee. Kon mbokk taalibe yi, liggéey baa ngi nii, fii la toll. Gars yi ñi ngi ci liggéey bi, waaye lépp rek ngir bëgg Serigne bi am li mu bëgg, waaye tamit lépp mooy mbokki taalibe yëpp nekk ci toogin wu jaar yoon ba li nga xam ne moom la Cheikh Amadou Mountakha bëgg mooy yendoo jàng xasida, yengoo jàng alquran ba ngoon ñu jébbal ko Cheikhul Khadim, te koy ñaan mu may ñu tawféex. Waaye ci loolu la ñuy profité nag di ñaanal Cheikh Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd ko wér, waaye di ko ñaanal jàmbaaram ji Seydina Hamsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.